Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni ñuy topp ci Dakar Midi ak Univers Info. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Waaye tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen fait boo xamante ni mën nañu ko tuddee jéeya, mën nañu ko tuddee tiis. Waaw, ndax Yàlla moo dogal. Te it li nga xamante ni noonu la demee mooy ñetti xale yoo xamante ni ñoom ñoo bokkoon fii ci Yoff, ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi doon liggéeyi. Waaw, liggéey bi nag du woon dem Espagne, ndax ñoom seen métier du woon leen lu dul mool. Vendredi ba tey jii nga xamante ni moom mooy àllarba, fii nga xamante ni moom mooy ci Yoff, amuñu benn nouvelle ci ñoom, amuñu benn information ci ñoom. Boobu ba tey mbokk ñu ngi daw de gauche à droite pour mën a xam fan la xale yi féete, waaye amaguñu benn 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 information ci ñoom. Ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaar loolu yaay la ci xale yi. Gannaaw loolu dañu koy masawu, ndax tamit yaay xam nañ ni mu mel ci doom. Tey bu ngeen xoolee famille bi bi ñu fi dugg see, mu ngi mel ne tiis la boo xamante ni doy na waar. Et pourtant Yàlla mun na lu nekk. Il se peut que ñu ngi ci jàmm, il se peut fi ñu nekk moo amul réseau, waaye ñoom sëngéem nañ, ñoom tiislu nañ ba xam nga woo nañu ñu mën a ñëw waxtaan ak ñoom pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy état yi, état bi, ah, autorité, bonne volonté yi, képp koo xamante ni mën nga ci def jéego rek, xeebuñu ko. Waaw, te xam ni boo ñu ko defalee it defal nga Yàlla, ndax nekk nañ ci situation boo xamante ni doy na waar lool lool lool. Dañu koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan wi ginnaaw bi ñu ko masawoo li nga xamante ne moom la ñu bokk. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi sant Yàlla, sant sama ñaari waajur. Metti na torop nag, waaye dañ koy doyloo Yàlla rek.
Tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci fee bi nga xamante ni am na niki aljuma ba tey, ni nga ko yëgee, bi nga ko yëg ci la la fekk, lan nga nuy wax?
Bi ma ko yëgee metti na ma torop, parce que géej la ma fekk. Dem naa géej toog fa ba une heure ma ñibbisee. Bi ma ñibbisee, papa bi mu ñëwee ma laaj ko, mu ne ma xale yi teeraguñu. Bi xale yu góor yi ñëwee ay 5 heures ne dañ koy seeti, si laa ne ko xanaa xale yi dañ lii, mu ne ma dañ leen seeti. Loolu rek laa si am. Dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan rek. Sant Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy sant bu baax maam Seydi.
Ku ne xam na ni doom dafa neex ci xol, rawatina tey nii ay fan déggoo ci ñoom dara, amoo benn nouvelle ci ñoom. Nan ngay dundee diggante aljuma ba tey ji nga xamante ni déggoo leen, gisoo leen?
Metti na torop, yaay ju nekk yaay la. Doom dafa sax ci xol. Bu ñu demee ba tey duma lekk, duma naan. Damay tëdd sax duma nelaw.
Lan nga ñu mën a rappeler ci xale yi nga xamante ni say doom lañu, maanaam ban fee lan loo xamante ni mës ngeen ko dund ñu reetaan loola ko, wala boog loo xamante ni mës ngeen ko waxtaanee nga koy xalaat tey jii ñoom fi ñu nekk, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla def ñu nekk ci jàmm, mais munoo am benn dégg boo xamante ni di nga ko dégg ci ñoom. Lan nga mu ñu mën a wax loo xamante ni danga koy fàttalikoo diggante aljuma ak tey jii nga xamante ni moom moo di mercredi bi?
Dëgg Yàlla dama koy fàtte, surtout maag ku ndaw ki. Ku ndaw ki moom dëgg Yàlla day ne fii moom mag gi day xuloo moom. Loolaal mu ne yaay waxal, dëgg Yàlla. Moom moo ma gën a metti sa, ndax moom bu nekkee si kër gi, kër gi kenn du dégg. Kër gi kenn du dégg, wax dëgg Yàlla. Ku mag ki moom lu mu fiy toog bariwul. Boo waxee mu ne tooguma si ay jigéen, waaye moom ku ndaw fii rek lay nekk si nit ñi. Bu lakkalee ma ne ko génn wëri, mu ne ma wëriwuma, fii laay toog. Dëgg Yàlla. Moom ma si gën a tuuse. Waaye Yàlla na leen suñu borom nit. Bu dee moo gën si ñun, Yàlla nañu Yàlla wane la waat si jàmm ak salaam. Loolu daal la ñuy ñaan.
Tey en tant que yaay, bu fekkoon mën nga def benn message boo xamante ni autorité yi wala boog état bi wala boog koo xamante ni am nañu yaakaar que ni war na mën a dimbali xale yi wala boog war na leen mën a dimbali ba ñu gis xale yi, lan nga leen di wax en tant que yaay? Ndax tamit dafay baax, xam nañu ni doom dafa sax ci xol, mais it xam nañu ne diggante doom ak yaay, rawatina ñu nekk góor, ndax dinañu dégg ñu ne doomu góor moom yaayam. Tey bu fekkoon am nga benn kàddu goo xamante ni di nga ko wax autorité yi ci buñ la déggee mu yokk leen ci ni war nañu dimbali suñu yaay ji, lan nga leen di wax?
Ah, gouvernement moom jàppalewul kenn moom, dëgg Yàlla. Jàppalewul mool yi moom. Parce que ñun baana baana yi sax gouvernement bi jàppalewul. Waaw. Ñu ngi ñaan rek, dañuy ñaan rek di dolli sant Yàlla. Ñu ngi ñaan rek, Yàlla baax na, yal na Yàlla may dolli sutura rek. May leen lii leen, feeñal leen, loolu daal la ñuy ñaan. Di sant Maam Baay Laay bu baax, ndax gaal gi Seydina Limaamu la tudd, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal la ñuy ñaan. Yàlla na gaal ak Seydina Limaamu gi teer ci jàmm, mu wutu ko fa mu nekk. Loolu rek la ñuy ñaan. Yàlla na ak leeram toppa gaal gi. Seydina Limaamu, Yàlla na ak leeram toppa gaal gi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Amiin yaa rabbi. Yàlla mun na lu nekk, ndax comme ni ñu ko waxee sànq rek, nit réer na ay at Yàlla defaat mu feeñ ak bakkan. Yow Yàlla nañu fa jaar. Waaw, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. En tout cas daal, information bi mën nañ ne lii la, ndax ci suuf ba ci kaw képp ku wax rek même chose ngay wax, ndax xale yi amuñu woon xemmemteefu dem ca Espagne. Seen liggéey du woon lenn du nekk ci gaal yi dem nappi ñëw. Te it ay xale lañu, ay jeunes lañu woon, mënoon nañ leen di dégg ci loo xamante ni ku leen ci dégg loxo dar gémmiñ. Waaye képp ku wax rek di nga wax ni ay xale yu am jom lañu woon. Képp ku wax rek di nga wax ni ay xale loo xamante ni bëgguñu lu dul woon dimbali seen papa ak seen yaay. Tey nag ndogal lii moom moo daanu seen kaw, te ñoom ñi nga xam ñoom ñooy famille it nangu nañu dogal bi. Xanaa kay ñaan rek lu nu mën, ndax jamono ji tembe xamaguñu ñoom ci lan lañu nekk, ñu ngi ci jàmm wala newuñ ci jàmm. Te it loolu lañ leen di ñaanal, te it Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu fekkee yaay buy amoo leneen loo xamante ni bëgg nga ko jàllale, ñu ñaan Yàlla rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo, ñu ñaan, waaw, dolliwaat ñaan rek, ndax Yàlla ñaan moom mën na lu ne.
Ñu ngi ñaan kay boobu ba tey, ñu ñaan si Yàlla rek. Saa yu ñu xëyee ñu ngi ñaan si Yàlla. Yàlla nañ suñu borom wanale rek. Loolu rek la ñuy ñaan. Ñëpp moom la ñuy ñaan. Ñu sant waayu ñëpp, samay mbokk ak ñëpp. Ku ko dégg rek da ngay gis sax ku fi ñëw koo xam ne xamoo ko sax. Ku ko yëg rek, kuy jaboot rek daw nga ñëw fa dëgg Yàlla. Maa ngi sant ñëpp. Dëgg Yàlla. Manuma leen fay. Da ngay gis sax ku ñëw, xamuma ko sax, na ma lay maasaw. Ñu ngi sant ñëpp. Dëgg Yàlla, ñi ku baax lañ. Dëkk bi ñëpp a baax, ñëpp a fii ñëw. Moo tax baax rek moo am solo. Yal nañu Yàlla xiir si lu baax. Bon amul njariñ. Dëgg Yàlla. Ñu sant ñëpp. Di leen santaale yéen ñii. Yal na suñu borom may leen gën a yokk. Si dara ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon lii moo nekkoon tey information bi nga xamante ni jotoon nañu ko ci suba lañ ñu woo laay sànq, ñu ngi koy tudd ci suuf, moom it ñu koy remercier di ko jaajëfal ci jéego bi nga xamante ni def na ko, ndax moom moo xamanteeg suñu benn grand, woo ko téléphone wax ko situation bi, ñu def déplacement ñëwoon fii nga xamante ni yéenay mbokk yi, yéenay yaay yi, yéenay papa yi, yéenay jegeñaale yi, ku nekk it wax ci li nga xamante ni moom la xamee xale yi bi ñuy dem ba tey jii nga xamante ni moom mooy àllarba. Kon dañuy ñaanal rek, te it di woowaat autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ndax fi ñu nekk ñun ñoo leen fa teg. Lépp lu ñuy liggéey ñun sénégalais ñun ñoo tax. Kon nañu gestu ñii nga xamante ni tey ñu ngi ci situation boo xamante ni doy na waar trop, ndax it ñoom comme ni ma ko waxee tey, Yàlla mënoonoo dogal ñoom ñu féete fii di waxtaan ak ñun ci ni ñoom dañoo am mbokk. Te yéen ñi nga xamante ni yéenay dund situation bi ngeen nekk ci nguur gi, te it bu boobaa ñoom dinañu bëgg yéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci situation bi, yéen ñoom ngeen ñëw dimbali leen. Kon ñoom it dafay baax comme am na seeni ay njaboot yoo xamante ni ñu ngi fii nekk ay sénégalais te nekk ci situation, ngeen ñëw fii nga xamante ni moom la ñu nekk, def ay jéego, waaw, def lépp loo xamante ni dinañu gis ni waaw appuyé nga leen, taxawu nga leen, ndax loolu rek lañu loolu lañ mën a lantee. Waaw, dañ leen ciy woo te it di ñaan, ndax tamit ñaan mën na lu ne. Waaw, yal na leen Yàlla taxawu, yal na leen Yàlla may jàmm fa ñu nekk. Waaw, yal na leen Yàlla indiwaat, te it bu ñu leen gisaat yal nañ leen gisaat ci jàmm ak salaam. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Maa ngi àndoon ak Ousmane borom Dakar Midi ak Univers Info TV, ñëwoon topp information bi nga xamante ne amoon nañu ko fii nga xamante ne moom mooy ci Yoff, di remercier waa Yoff, di remercier kër gi, ndax bi ñu fiy duggee it comme ni ñu ko waxee, teeru nañu, teral nañu, maanaam lépp mat na, macha Allah. Kon li nga xamante ne defal ngeen ñu ko yéen it ci mbaax, Yàlla na leen ko Yàlla fayee ci xale yi ñëwaat am ak jàmm incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf. Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV ak Dakar Midi. Comme niñ leen koy defalee ci information yi nga xamante ni dañ leen koy toppale ak actualité yi, ni ki sànq lañ ñu jox benn xibaar bu tiis boo xamante ni am na fii ci Yoff, ñetti xale yoo xamante ni dañoo duggoon ci gaal gi demoon doon liggéey nappi, pour préciser, ndax seen bëgg-bëgg du woon jaar ci géej gi pour dem Espagne, noonu lañu ko famille bi xamle. Mais kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo moom mooy papa yi ñaari xale yi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir gaal gi. Ginnaaw bi ñu ko masoo li nga xamante ni moom la ñu bokk, ndax bi ñu fi duggsee gis nañu kër gi ñoom ñëpp sëngeem nañu ndeysaan, ñoom ñëpp toog nañu, ñoom ñëpp triste nañu, ndax lii dafa doy waar, ndax bu fekkee am nga doom mu demoon liggéeyi vendredi ba tey gii nga xamante ni moom moo di àllarba gisoo ko, déggoo ci moom benn nouvelle boo xamante ni di nga am xel mu dal, dëgg la dina xaw a métti lool. Waaye doona koy masawu rek te di ñaan xale yi nga xamante ni tam ñoom ñoo réer, Yàlla na leen Yàlla ñiit, te it bu leen di ñiit Yàlla na leen ñiit ak bakkan. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi ginnaaw bu ñu ko masawoo ci li nga xamante ni moom la ñu fi yëg. Papa ji, ñu ngi lay masawu.
Waaw, ñu ngi lay masawu toi aussi, yow tam ñu ngi lay masawu bu baax a baax, di la ñaan Yàlla jàmm, di ko sàkku si yow. Ah, di dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax ci li mu ñu teg, ñu koy nangu lool aussi, ndax gannaaw du kenn moom la daal.
Waaw, di ñaan ci barkeb Seydina Limaamu Mahdi suñu yaakaar tey ëllëg, tey ak ëllëg. Ah, li ñu dugg nii ak li ñu nekk nii, ah, ñu ngi ko ci yaakaar moom tam. Te gannaaw mooy suñu wasila, ñu koy ñaan Yàlla aussi que tam lépp lu ñu ciy def rek ñu koy ñaan jëmee ko ci moom.
Amiin yaa rabbi.
Suñuy xool nag, ah, fees na lool, metti na torop aussi, mais faaw ñu réagir ni taxaw dëgër. Ndax li tax ñu war a réagir ni mooy tey jii ku daw ñëw si man nga jëm. Ndax maay seen kilifa ñoom ñëpp. Waaw, kon am na ci taxawaay boo xam ba nga taxawee rek ñoom dañuy am problème. Metti na nag torop torop. Ku ni mettiwul rek da nga jurul say doom.
Dëgg la.
Xamoo si lu ne. Rawatina géej mu doon lu yéeme suñu métier la nag depuis boobu ba léegi. Ban juddoo ba léegi ñu ngi ci géej. Ba fi may wax ak yow nii dañuy dem géej, mais tam ah, xale yi nag ay xale yu am jom lan. Ndax bu leen neexoon ñu mel ni seen ay morom di taxawaalu di def lépp, mais duñ ko def de. Yàlla xam na ko, ñu bëgg a dara lan, ñu fonk seen ay weejur lan. Xale yu am yu gëm Seydina Limaamu lan, duñ tardé. Lu waa kër Seydina Limaamu oote rek ñu ngi ci. Ba si ñaan gi woon biig si guddi dañ ko préparé ba ni ñu demee géej. Bu waree dem géej, dem géej ñaan am dana papa damay dem jàmmalaay. Léppam kër Seydina Limaamu la. Yàlla xam na loolu, ku dee ku nekk sa bàmmeel. Ah, waaye nag Yàlla ah mooy dogal, te bu dogalee ñu dañuy accepté. Lu mu def rek pare naa man pour loolu. Loolu lañ ci am te loolu lañ ci man. Duñ ko jooy, duñ ko def dara, mais nag ku ñu ci fekki ñu jël. Gannaaw Yàlla ku ñu fekki ñu jël, mais itam man boog yaakaaruma ci kenn ku dul Yàlla. Billaahi wal kitaabil azim. Ndax moo ma leen jox. Am na ñoo xam ne dund leen ba dee amuñu njaboot. Waaw, mais man taxul ma jeexal ba tey. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais nag li ma gënal ñëpp mooy ñoom ñu dellu si suñu ay loxo. Ndax pareeguñu pour ñoom ñu dem bàyyi ñu quoi, ndax tollooguñu foofu. Ah, metti na nag torop, ah, torop, Yàlla xam na ko. Torop torop. Man bu ma wéetee, non, dinaa nekk kaneen. Mais bu ma teewee ak nit ñi, Ismaïla laay nekk, Ismaïla Gueye. Mais bu ma xasee ba déglu nit ñi, non, beneen nit laay nekk. Ndax dafa métti nekk ay doom ñu déggal la, loo wax pare nan. Masuma wax ak ñoom leen lii ban ñu ne ma du am. Billaahi wal kitaabi. Lu ma leen wax rek pare nan pour loolu, duñ hésité. Donte que man ñu sax dinañ jéem a def ay démarches, def ay démarches ba man ma xam ne ñii kat y a quelque chose, billaay wallaay, man leen bàyyi leen ko, bu leen dem wala def leen nangam. Ah, mais nag comme Yàlla moo def te moo dogal, dañuy nangu te ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñu ngi ko koy ñaan ci barke bu Walaay Isa ak Seydina Limaamu Mahdi Laay, ñu koy ñaan ñu dellu soit suñu loxo looluy ñaan. État nag amuñu, aman bokk. Du ma ni amuñu de, bu ma nee amuñu dama naan ñëpp la ñuy wax, man awma lu may wax ak ñoom. Ndax diiran boobu ba léegi maa ngi def ay jéego, saa ñu oo ma ni ma lii boo liggéey ñu oo ni ma lale, mais daal gëwma seen dara. Billaahi wallaahi lazim. État lu ma wax rek gëwuma ko man. Ndax nee na nit da nga koy dimbali, non, ndimbal ma nga ko soxla ca fa mu ko bu waree am, ca fa mu ko soxlaa, mais doo xaar ba mu seet ba mu trop tard ngay ñëw wala nga def ay démarches wala nga def. Bu dee xaalis am nan ñun loo xamante ne si, ndax boobu lee ñu ngi ci nekk faal, xaaruñu kenn ku ñuy dimbali ku dul waa Yoff, waa Ndar, waa Cap Skirring, ñëpp ngay ñëw, ñëpp. Lii nii ku ñu yëgoo ko rek da ngay wax lu la neex. Billaay wallaay, partout dans le monde am na ñoo xam ne sa États-Unis la nekk di ko yëgal waa Yoff, billaay wallaay. Kon du ni état yëgu ko, état yëg na ko de. Xëy na kay ñoom ñoo tegul mool muy dara. Considère ñu te bu nee licence dañuy dagg, bu nee permis dañuy dagg, lu ñu wax rek dañuy te pourtant tey jii bu newoon gaal clandestin jaar na fii tey, non, lu ñu mën a def pour jàpp ko dinañ ko def pour jàpp ko. Te xale yi mën nañoo dem clandestin ndax ay xale lan te ay mool yu capable lan. Fi nekk nii Yàlla moo dogal, mais bu Yàlla dogal woon fu ñu dem ci àdduna dinañ ñëw ci gaal, billaahi wal kitaabil azim. Na maîtriser nañ ko te jàng nañ ko, mais demuñu Espagne. Ñu ngi toog fii di liggéey pour teral seen bopp, teral seen wéy, tey ñàkkuñu dara. Kon état war naa mën a gestuwaat mool yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaanuñu nag dara ci moom, dara, Yàlla xam na ko. Waaw, mais nag ba tey ñuy dolli sant Yàlla rek. Waaw, ñuy dolli sant Yàlla te di ko gërëm.
Ci lan la la fekk, nan nga ko yëgee?
Ah, xibaar bi mooy que ni ñoom dañ war dem géej, war a teer. Ñi ñu àndaloon bi ñu teeree ni ma ana diw ndax teerul, man leen di ñu ah kon ne dañ yaakaaroon teer na ndax ñoo nekkoon. Mais biñ demee ba benn moment dañ jógewaat fi ñu nekk, doo leen xool fi ñu nekkoon, gisuñu leen. Ñu yaakaar teer nan, mais biñ teer la ñu doo xam ne teeruñu. Noonu laa ko dundee. Man tam ma nekk tefes wala nekk ba 1 heure du matin. Gaal gu teer ma laaj la ana diw, nga ni maa gisoon naa ko de ñoo nekkoon. Ku teer ma la ana diw, ñu ne maa gisoon naa ko ñoo nekkoon. Ba mu guddi 1 heure presque 2 heures mooy man ñi ma nekkoon, ah, Comme toog nañ bu heure bi mu guddi, man xam naa ni jàmm téyew leen. Ma wax leen loolu, man leen bu doon jàmm rek moo leen téye. Fi ñu wax fa leen gëtee, bu ñu fa jógee timis, billaay balaa 10 heures dinañ agsi, ndax sorewul, ndax mook Yoff 47 kilomètres la, mook Dakar kon day doon ay 25 kilomètres wala 26 kilomètres, affaire bi kon sorewul. Waaw nag comme toog nañ bu heure bi gisuñu leen, ah ñu commencé ñaaw njort. Mu wax leen ñu tëddi, ñoom ñu dem tëddi, bi demee tëddi ñu xëy suba tam. Waaw, commencé def suñuy pexe, di dajale ay gaal, dimbal ay gaal, dajale suñu doole li ñu am ak li ñu man, waa Yoff jàpp si, ñeneen jàpp si. Ñuy dajale lu ñu am, boole lu neex lu nax, mu metti lool nag, ah ndax géej gi moment bu sedd na sedd goo xam ni kenn du ko nettali kenn. Ñii di ut ay sëriñ, ñii di ut laneen, fu waaye xalaat rek jaar fa. Billaahi wallaahi, Ndar li ko daal Ndar ba Cap Skirring nag ñëpp. Bis bii li amee, billaahi wallaahi, Ndar kër gi ñu doon nekk dafa fees di ak ay nit, ñu may envoyé audio yi fii ak lépp, ku si bari di wax. Kon mbir mi àdduna sonn nañ ci. Kon kenn benn état, kenn ku nekk ci état du ñu yëgul lii, ñëpp ko yëg, ñëpp. Waaw, mais itam bi ñu dundee loolu, ñu dund ko gisuñu sa ëllëg sa ñu toog géej gi ngelaw gën a bari. Waaw, ñu gën a jaax, ñun ay mool lan, ñun ñëpp ay mool lan. Xam nañ mbirum géej ñu muy doxee. Mais itam dañuy am yaakaar, am fu ñu ko teg tuuti rek. Mais am na fa bu fa tolloo, non dañuy deñ. Ñu toog 2 jours seeti wuñu leen, ndax dañ dem ba amatuñu moyen, suñuy moyen jeex, amatuñu lu jënd essence, amatuñu dara, ñu doon dimbali seen doole jeex na. Mais ñu toog 3 fan seeti wuñu, ta buñ toogee 3 fan seeti wuñu, comme ñu waroon dem géej tey jii demuñu, ñu xëy suba demaat, bu ñu waroon daw tey 40 kilomètres, suba 80 la ñuy daw. Ndax da nga toog tey demoo, te gaal gi day yool rek, du taxaw, amul arrêt. Waaw, mais tey jii nga waroon dem demoo, nga xëy suba dem, nga waroon dem 40 kilomètres tey, suba 80 nga dem fa la 90. État nag lu mu wax pour gaal am ko, suma gaal am, suma gaal am na GPS, am na compas, am na gilet, am na joow, am na tambal, am na kaabal, am na doj, lépp am na si. Billaahi wal kitaab lazim. Ah mais man su ma njort bu rafet, dama ne bu dee ñoom Yàlla dafa def ñu paan kase, non dina leen gis, bu dee machine moo leen téye dina leen gis. Ndax xam problème bi mooy ngelaw li mooy suñu problème ñun, mais du problème fanaan géej. Mais te ngelaw tam ak gaal yi ñu yor, bu ngelawee dox bi day gaaw. Bi moo tax bi gaa yi seetee tey xëy suba seeti ñu gën a suñu seeti, ñoo dan dem ñun ñëpp dañ ni fi wax dëgg Yàlla bu état taxawul rek ñun amatuñu solution. Mais bu leen waxee ñu tey wala suba wala gannaaw suba wala noonu, te nit koo xam ne xamoo su lu mu ne ak géej gu sedd gi ak jafe-jafe yi am ci géej gi, noo nga koy waajal di ko jàppal bis, yaa ngi koy bëgg a lor. Foofu jàpp-jàpp amatu fa. Ñun bëgg nañ état taxaw ba heure bu mool amee problème rek mu taxaw jóg, ndax géej amul bànqaas te mënoo faa taxaw di xaar ku la xamul fu mu lay fekk. Ñun li may wax nii ñoom ñëpp xam nañ ko, ndax ku si sa doom nekkoon si géej gii si ñoom, non doo am jàmm, doo am salaam. Ndax géej gi métti na te sedd na, te gis ngeen fan yi yëpp dafa ngelaw. Fan yi yëpp ngelaw lu yéeme loo xam ni doy na waar. Kon état la moo war a mën nekk seen taxawaay ak ñun, te ñun lu ñu taxaw teg ñu ko rek ñu jënd, bu nee gilet ñu jënd, bu nee permis ñu jënd, lu ñu autorisé rek ñu jënd nga. Man sama gaal léppaa ngi si, manqué wu ma dara lu état di laaj. Mais nag dama gëm ni Yàlla moo ñëw, te comme Yàlla ñëw na it ñu ngi koy ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom kun fayekoon te moo def. Ah man de ci moom laa yaakaar. Dootul kenn nag, du kenn, du mbindeef moo xam ne maa ngi yaakaar pour sama waa kër ñibbisi sumay loxo. Ñii li ma leen di wax mooy soxna yeeg waa kër gi ak njaboot gi, mooy ñu gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo dogal. Mais teegul nag ah ba barka démb gaal jógee na fi teer am ay fan ci géej ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne am nan fi. Mais nag Yàlla bu naree defar non nii lay doxalee àdd, nii lay doxalee. Waaw, ñu ngi koy ñaan nag moom mi nga xam ne mooy kun fayekoon, ñu koy ñaan ci kàttanam ak màggaayam ak yërmandeem, li nga xam ñu ngi koy recherche Yàlla wane la ñu ko ak jàmm, te bu ñu koy wan it mu doon lu gën si ñun.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñun daal loolu mooy suñu problème.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Xam ñu am yaakaar que ni incha Allah état bi dina si jàpp, ndax comme ni ma ko waxee woon sànq rek, Yàlla mën na lu nekk. Nit réer na ay at feeñ ak bakkan. Te it Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñii nga xamante ni ñoom ñoo duggoon ci gaal bi muy ñett ñooñu, Yàlla na leen Yàlla ñiit.
Amiin, amiin.
Waaw, te it bu leen ñiiteet Yàlla na leen feeñal ak bakkan. Mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu leen di masawaat bu baax. Waaw, bu fekkee dinañu mën a jël soxna si rek ñu tëj ak moom.
Waaw,
dem ba beneen, ndax mën nañ ni ñëpp wax nañu, te képp ku wax rek di nga wax li nga xamante ne moom la sa moroom wax. Sabab bi daal du lenn lu dul lan mooy ñi nga xamante ñoom ñoo duggoon ci gaal gi, nu ñu mën a defee jéego rek ba ñu gisaat leen ak lu mënti am, ñoom loolu la ñu bëgg, te loolu moom mooy li jaadu. Ndax ñoom ñi nga xam ñoom ñooy état bi tey fi ñu nekk ñun ñoo leen fa teg. Kon lépp loo xamante ne dañu koy liggéey rek ñoo war a tax ñu koy liggéey. Te tey nekk nañu ci benn situation boo xamante ni jar na ñoom ñu ñëw soulager ñu. C'est très normal que ñu ñëw, jar na tamit ñu ñëw bokk ak ñun li nga xamante ni moom la famille bi di dund, incha Allah. Te am nañ yaakaar que ni ñoom nañ ci def jéego. Kon lii moo amoon fii nga xamante ni moom mooy ci Yoff. Après dañuy jël soxna si rek Tëj dem ba beneen incha allah.
Incha allah.
Ñaan nañu Yàlla sax balaa ñu fiy ñëwaat fekk xale yi ñëw.
Incha allah.
Ndax loolu mooy xemmemteef bi, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñu jël soxna si.
Micro bi.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV ak Dakar Midi. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Waaye tey dañoo ñëw ak yéen ci benn jëye joo xamante ni mën nañ ni waax wi def na ko wala boog géej gi def na ko. Ndax ñetti xale yoo xamante ni ñoom ñoo dëkkoon fii ci Yoff, génnoon fii demoon liggéey, seen liggéey nekkoon nappi. Waaye ni ki aljuma ba tey ji nga xamante ni moom mooy àllarba ba tey amuñu benn nouvelle ci ñoom. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di ay yaay, di ay jegeñaale, di ay mbokk, di ay papa, di ay frère, ñoom ñëpp sëngeem toog fii ndax amuñu benn nouvelle ci ñoom. Mais loolu nga xamante ni am na fi, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi kenn ci nga xamante ni moom mooy yaay kenn ki dem ci ñi dem mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay bu baax, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di santaat Yàlla rek. Métti na nag, waaye dañuy delluwaat sunu boroom, ndax Yàlla moo ñu sàkk, te Yàlla mi ñu sàkk bi mu ñu fi indi tàggu na, kon nag bu ñu fi jëlee du ñu tàggu. Xale yi nag fii lañ dëkk, fi lañu juddoo, fi lañu yaroo, dem géej rek lañu xam. Xëy nañ fi alxamis ci guddi fajar gi noonu dem géej. Biñ demee géej waroon na teer àjjuma si guddi, teeruñu àjjuma si guddi. Ma dem ba julli geewe, ma ni sama doom bi waa xale yi teeragunu, ñu ne ma xale yi, mu ne ma déedéet yaay, xale yi teeragunu. Ma daa dugg sama néeg dem tëddi. Ne tuuti sama doom bu góor bi ñëw ne ma yaay, ñii de xale yi da leen bëgg a seete. Ma ne ko lan looy wax ni? Mun ma waaw, xamatuma fu ma nekk nag. Bi ma waxee loolu moom sama àddina tukki na. Léegi ñu dem samedi yëndoo wër gaal yëpp, wax dëgg Yàlla waa Yoff kenn mu leen a fay, ñëpp a génne seen alal ak seen ñaan ak seen lépp dem seeti leen, yendu ci géej gi ba guddi gisuñu dara, ñu ñibbisi. Ñu xëyaat suba tëmbalaat gaal yi, mënuñu koo tëmbal fi ci Yoff, ñu dem Yaraax dem foofu tëmb fa, nekk ci géej gi ba guddi encore gisuñu dara. Marine bi nag nee na dem na tëmbal na kii yam, dem na seeti waaye gisul dara. Affaire bi daal loo ci mën a dégg mooy métti na ba ci kanamu Yàlla.
Ñoom ñaata at ñu ngi dem géej, wala bokk ñaata at seen xel mi ngi woon ci liggéey géej?
Ñoom ay xale lan, parce que sama doom bi mi ngi am 20 ans. Moo doom mook ñaari doomu baayam yi moo leen xaw a mag tuuti rek. Beneen doomu baayam bi Baye Mor, mooy ki ñuy wax Baye Mor, moo ko xaw a, sama doom bi ñuy wax Baye Sabbe moo ko xaw a mag tuuti. Papa Maodo nag moo si gën a ndaw moom, kooku moom dafa ndaw trop trop trop. Yàlla xam na ne su ma jooyee loolu tax ma jooy, ndax xale la, xamul dara waaw.
Seen xel tamit newul woon ci dem Espagne?
Déedéet, déedéet, masuñoo xalaat ay dem Espagne. Masuñu ko xalaat. Ñoom dem géej lañu xam, teer ñëw ci kër gi toog. Gaal yi wallaahi sama doom bi papa mi dem na géej, gaalu clandestin romb ko. Ñooñu naan kaan yow booy looy def fii doo ñëw, mu xalaat ma ni su ma demee sama yaay xam naa dina jaaxle, mu ñibbisi. Bi mu ñëwee mi ngi ma fekk maa ngi nelaw ci guddi gi, dama yee ni ma yaay tey de naroon naa def musiba. Ma ne ko lan? Mu ne ma dama naroon a dugg ci gaal yi. Ma ne ko sañ nga ko, maay xaar ba nga dugg ci gaal yi. Billaahi wallaahi taalaahi.
Est-ce que bi xibaar bi amee dem ngeen ci maamani pour ñu xool ba xam ñu ngi ci jàmm wala bokk ñu ngi dund?
Booba ba léegi boo bëggee dëgg dëgg rek, booba ba léegi tooguñu taxawoonu. Fu nu a gis kuy ñaan ñu ngi siy ñaan di def ay sarax lu ne ñu ngi koy génnee. Yàlla nag moom mu la ñuy ñaan mu may ñu. Ñi ñuy ñaan, sëriñ yi ñaan, Yàlla sunu borom la ñuy ñaan mu may ñu. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla feeñal sunu njaboot gi, feeñal mboolem jullit bu nekk ci biir géej te réer. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Ñuy sàkku nag ku ñuy dimbali, jàppale ñu pour suñu njaboot yi génn ci ndox mi sedd mi ñu nekk. Ndax so ndox mi sedd na te xamoo ci lu nu nekk, te ay xale kese lanu, ay ndaw, ay ndaw kese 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 lanu.
Def ngeen jéego ci autorités yi nga xamante ni wala boog bonne volonté yoo xamante ni war nañ ci mën a def jéego pour jéem a xam ni xale yi fu nuñ leen mën a gisee daal, def ngeen jéego yooyu?
Booba léegi ñu ngi def jéego parce que am na sunu benn dëkkandoo bu nekk fii ñu koy wax kati. Depuis boobu ba léegi marine bi mooy jokkoo ak ñoom di wax lu nekk, mi ngi koy def moom tamit, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais daal affaire bi dafa des, dafa des ndax ay xale nekk ci géej ba am semaine Yàlla, ñu war a mën a naawal seen hélico yi dem seeti leen, wala ñu jéem a def benn pexe pour seeti leen. Nee na ñu ngi ci xale yi bi am na benn sëriñ bu doon seetal ci Mbuur, Ba ci xale yi seen yére yi ñu sol sax da ko génnee. Léegi nag mu ne bi ngeen leen di seeti, da ngeen leen di seeti ci booru Cap-Vert. Nee na bi gaal yi demee, dem nañ ba jege leen, mais gisuñu leen parce que àgguñu ci frontière bi nekk, àgguñu fa. Ñuy sàkku ndimbal rek ñu dem ñu woo dëkk yooyu, ñu jéem a xoolal ñu suñ njaboot yi, ñu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Ndax ay xale lan toll ci takk jabar, ay xale yu ndaw lan, seen avenir yëpp doxaguñu ko. Yàlla nag moo yore bakkan, yoruñu suñu bopp, waaye dañuy ñaan dimbal rek pour ñu lu mën a gaaw ñu dimbali xale yi, ndax sonn nan fi mu toll nii sa géej ga te xamoo ci lu nekk, te ay xale lan, ay xale lan. Loolu daal lan bëgg.
Ku ne xam na ni nit réer, rawatina mu demee nii nga xamante ne moom mooy ci ndox mi. Tey yéen ñëpp bi ñuy dugg see, gis nañu ngeen toog sëngeem, kenn siggiwul, kenn reetaanul, maanaam stress bi nga xamante ni yéen a ngi koy dund. Yéen am ngeen yaakaar que ni xale yi dinañu ñëwaat ci jàmm?
Danoo jooy ba amatuñu rangooñ, ñu xam ne jooy yi faju ko, ñu jël Yàlla mi nga xamante gëmmul nelawul, ñu teg ko fi, te Yàlla lan fi mas a teg, ndax am Yàllaay buur, ñàkk Yàllaay buur. Doom yi Yàllaa ñu ko joxoon, suñu ko gënee bëggit da koy jël te duñ ci man dara, ndax ñun fii ñu toog bàyyiwuñ fi suñu bopp. Nit ku nekk nag booy delloo sa xel ci Yàlla, dara du la jaaxal, te lépp dañ ko jël wékkaat ko Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo nu ko joxoon, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla delloo si waatal sunu njaboot. Waaye dañ ne Yàlla, Yàlla bay sa tool, ndax fa nu nekk loo ñaan ñaan Yàlla loxaa fay dem rek yëkkati leen indi leen. Ñuy ñaan nag état bi, Bassirou Diomaye Faye, mu dimbali nu ngir Yàlla, jëlal ñu sunu njaboot gi ak Ousmane Sonko sunu ministre. Tàllal nañ ñëpp loxo, képp koo nga xam ne am nga autorité nga ci dëkk bi, ñu ngi lay ñaan di la tàllal loxo nga jàppale ñu sunu njaboot gi ñëw ci jàmm ak salaam. Loolu rek la ñuy ñaan, ñun bëgguñu dara, na sunu njaboot ñëw ci jàmm rek lan soxla.
Amiin, amiin. Dégg nga, ku ko dégg sax da ngay xam ne elle parle avec le cœur, ndax am doom donc même bu fekkoon ni sax Yàlla dafa def li gën ci moom, dinañ koy nangu. Waaye nii nga xamante ni duñu xam fan la nekk, duñu xam ba xam mu ngi ci jàmm, duñu xam ba xam mu ngi dund. Xam nga lii moo doy waar. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Te ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan, muy autorité yeeg ñi nga xam ay bonne volonté la, ñëpp ñoo xamante ne war nañ ci mën a def jéego rek. Buñ ko dutee, xam ni buñ ko defalee defal nañu Yàlla, ndax buñ ko defalee defal nañu yaay. Bu ngeen déggee dëgërlu na, waaye am na lu ko tiis, ndax lii neexul. Ku ne rek da nga koy xool tey, bu fekkoon man mii la maa dugg ci ndox mi, sama yaay war a toog ni di waxtaan, da ngay xam ni dafay wax ak ton boo xamante ni, wala boog dafay wax ak xol boo xamante ni bon, mën na neex nit ñi comme mën na bañ a neex ñi, waaye lu nekk rek dañu koy xool ci sa bopp, dañu koy masawu, di la masawu bu baax, te di ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo réer, Yàlla leen Yàlla feeñal, te bu leen di feeñal it na leen feeñal ak bakkan. Dañuy xool ñeneen ñi nga xamante ni tamit am nañ ci ay mbokk wala boog ñoo xamante ni war nañ ci mën a am kàddu rek, ñu continuer waxtaan bi incha Allah.
Man daal li ma siy dolliwaat mooy géej amul bànqaas. Mool yi nga xam ne ñooy dem géej na ni di gëstu, buñ gisee gaal wala ñu seen dara, ñu dem di ko xool ba xam, parce que dimbalante ci biir géej dafa am solo. Ndax yow mi dem géej, bu la wóoroon ne soo demee géej da ngay réer sa géej ga, doo dem. Te xale yi danoo dem ba pare, ngelaw li fekk leen seen ginnaaw. Bi ñuy tëmb xalaatuñu woon ne ngelaw dina am, dañ tëmb ba pare, ngelaw li am seen ginnaaw. Lii ndogal la bu Yàlla indi. Nañuy jàppalante. État bi tamit ñuy dimbali xale yi, dimbali mool yi, dimbali mool yi si géej gi. Sonn nanu, ndax dangay gis sa doom réer, ñu bàyyi ko fa 2 fan, 3 fan, 4 fan ba 5 fan, ba bëgg am semaine nga nekk si ndox mi te doo kenn du xam ci lan nga nekk. Loolu dañ ci war a gaaw jóg ci di ci jàppale nit ñi, ndax bakkan dafa foor, bakkan kenn mënu kaa jënd. Dëgg la de, gëm nañ Yàlla lool nag. May sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi laay rek laa gëm, gëwma kenn ku dul Seydina Limaam, Seydina Isaa Rowa Laay, Seydina Mandione, Maam Babacar. Maa ngi woo laayeen gépp ñu jàppale ñu, ndax seen taalibe réer, seen sëta réer. Ñun gëmuñu ko dul Seydina Limaamu, lu nu am moom lan koy jox. Ñi ngi ñaan nag Yàlla naka maam Seydi seet indil ñu ko suñuy loxo, te yaakaar naa ko te am naa ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Man daal na ni ba ma gënee ñuy jàppale mool yi, loolu rek laa bëgg. Na ñuy jàppale mool yi, di leen gestu, loolu rek laa soxla.
Incha Allah. Kon dégg ngeen ko, wax na ak xol, wax na ak yéene, wax na tamit ak bëgg-bëggam. Ñu koy ñaanaat encore une fois, ndax ñaan mën na lu ne. Yàlla na leen Yàlla ñit te bu leen ñiitee.
Bu leen di Seeti tamit nañ dem côté Cap-Vert, Foofu lan wax ni fa lañ nekk, nan dem ci frontière yooyu ñu seeti xale yi. Luñ ñu mën a dimbalee nu mu gën a gaawe nag, xeeb nañu ko.
Waaw, kon gis ngeen ko, ndax xam nañ ni doom moom dafa sax ci xol. Waaw, yàlla nañu ñëwaat, bu ñuy ñëwaat yàlla nañu indi bakkan incha allah. Bu fekkee am na ci ñeneen wala boog keneen koo xamante ni war na mun a ñëw rek pour ñu wëyal waxtaan mi dina gën incha allah. Waaw, ba tey ñu leen di jëlal réaction famille bi, ndax ku ci amul doom am nga ci sët, ku ci amul sët am nga ci frère, ku ci amul frère it am nga ci jegeñaale bu tax tey nga war a mun a jël parole ngir war a mën a wax ci li nga xamante ni moom mooy li am. Kii ñu jàkkaar lool papa la, kii ñu jàkkaar lool am na doom ci ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi. Dañu koy bàyyi mu nuyoo rek, ginnaaw bu ñu ko massawoo mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen fay ak seen média bi, di leen ñaanal Yàlla li ngeen wut seen média bi, Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla leen Yàlla yóbbu ba sa kanam a kanam incha allah rabi. Ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkale ñëpp incha allah rabi.
Ginnaaw bi ñu la massawoo ci li nga xamante ni am na, bi ngay yëg xibaar bi nan nga ko yëgee ak ci lan la la fekk?
Waaw, xibaar bi de biñ koy yëg, ndax ñiy dem suñuy doom lan, sama ñetti doom ñoo si nekk, sama ñetti doom ñoo nekk si gaal gi. Niñ ko yëgee mooy xale yi xëy nañ 5 heures du matin dem daana ji seen doole. Ñu ngi waroon a teer normalement 6 heures ba 9 heures si guddi. Bi Yàlla defee loolu, gaal gi ñu toog ba daanaka minuit gisuñu gaal. Bi ñu gisulee gaal, man ak sama mag yi nga xam ni ñu ñëpp ñoo bokk jaboote xale yi, boobu ñu ngi géej di leen toog di leen xaar ba minuit. Ki nga xam ne moo si am ñaari doom te mu topp si moom ak kaneen ko mag ki moom mu ngi Espagne, macha allah. Bi ñu toogee ba minuit, bi ñu gisulee xale yi, laa nekk Ismaïla, ma ne ko gaal gi dawul, ma ne ko gaal gi dawul, ndax ñun ñii ay mool lan, ñun ñoo leen yebal te xale yi tamit wax dëgg Yàlla macha allah, macha allah, daani doole rek moo leen yóbbu woon. Bi ñu toogee ba minuit gisuñu leen, si la ma sama mag ji wax ne ma nan dem ba suba, bu dee xëy na si biir guddi gi mën nañ teer. Ñuy woote di woote ba 4 heures du matin mën nañu jot xale yi. Si fajar gi si lañ jóg, bi ñu jógee ñu xam ni xale yi machine war na leen mën a téye, suñu rafet njortu. Bi ñu xëyee noonu si lañ jël ay gaal tëmbal dem xooli suñuy doom ak ñëpp duggaat si, waaye gisuñu dara, ndax boobu tamit fekk na tempête di ñëw. Ndax xale yi bi ñuy dem ñun dan am météo boo xam ne dañ koy xool, ndax ñun du ñu jël suñuy doom di leen risqué di leen dugal si géej gi, te fanu àgg tamit wallaahi du ñun, xëy na machine bu paan moo leen fa àggal. Te foofu am na foo xam nag bu fa tolloo nag wax dëgg Yàlla état bi war na di def relation, war na dimbali mool yi, ndax ñun sonn na, metti na su ñun. Xale yi bi ñuy dem di fan fanu nekk yóbbu na seen boppa de, te xam naa ne ñun ñu ngi si jàmm, waaye ñun suñu devoir yëpp def nañ ko. Mënumaa wax nag ndax xol bu metti, xol bu fees, ñun suñu devoir yëpp def nañ ko, ndax li nu waroon yëpp def nañ ko. Li nu waroon mooy bu nu xëyee ñun ñu dem si état déclaré, dem nañ service de test déclaré. En même temps jour boobu ñun tëmbal nañ suñuy gaal, suñuy doom dugg si dem seeti gisunu. Dimanche ba dem nañ géej gisunu, lundi demunu, mardi demunu, ndax moyen bi nekku fi. Tamit ñoom fa nu nekk xam naa ni bu si état bi jógul moom làmbaay dina naaw, te ñoom dañu war a jóg. Gaal gi am na GPS, am na compas, am na gilet, dara manqué fi. Gaal gi tamit am na carte gaal. Te xale yi wax dëgg Yàlla xarañ nañ xarañ goo xam ne ñun xam na ni machine moo leen téye, ndax ñun ay mollan ñoo leen yabal. Te wax dëgg Yàlla normalement 9 heures waloon na leen fekk fii, waaw.
Te it seen xel nekkul woon ci def Barça Barça.
Non, déedéet, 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 ndax xam naa ni loolu moom seen njortu ña seen njortu moom xalaatu ko, ndax même heure boobu ñoom heure boobu ñu dem mënuñu gis gaalu clandestin ba siy dugga. Ñun xam na loolu, ndax ñun ñii ay mool ñun ñoo leen yebal. Ndax ñoom bi ñuy dem suba gi bi ñu demee, ndax gaal yi ñu àndaloon yëpp gis nañ xale yi di napp ba 7 heures 19 heures si ngoon. Lii am yëpp nag dig mu ngi am daantu diggante 19 heures jàpp biir guddi gi. Ñun ndax xamuñu la, waaye ñun dan rafet njortu ni machine moo leen téye, ndax ñun ñoo leen yebal, xam nañ leen bu baax, suñuy doom lan, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñett lanu, ñett lanu, te ñoom ay mool lanu. Bi ñu duggee géej léegi yàgg na de, yàgg na yàggul, waaye nag macha allah mën nañ seen métier. Ñun nag ñu ngi ñaan état bi boobu ba léegi tamit, ndax ñun li ñuy def nii suñu métier la, te xam nan ka, xam nan ka. Man xale yi mag seen papa ñoo bokk ndey ak baay, ñoo nekk fii nii wallaahi ak boobu ba léegi nii, ndax ñun ñii ba léegi bàyyiwuñu géej, ba léegi dañuy dem géej. Ñoom nag am na fa bu fa tolloon nag ñoom saa dal leen di bàyyi ñoom ñu dem, waaye fa nu yóbbu yóbbuwuñu fa seen bopp. Xëy na nag dogalu Yàlla ñëw na, te ñu ngi koy wallaahi, te ñu ngi gëm Yàlla bu baax a baax a baax, waaye ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla war a sule état bi nanu génnee marine yi kii yi ak avion yi, ñu dem ñu xoolal na suñuy doom.
Son na nan, metti na. Ndax xam nga nit moom bu deewee sax di nga xam ne kii dee na, nga def li ngay def, waaye riir moo metti. Fekk fi mu nekk nii léegi lan la ñuy def ñun? Dañuy dëj wala dañuy def leneen? Lu ñuy def? Wallaahi ak waxtu metti na. Man maa wax de, metti na lool. Te fukka waay nata nag weesu na fa. Billaahi wallaahi taalaahi. Ndimbal rek la ñuy ñaan. Xol yi moo fees. Lu ñëw rek nan xam ne lii njureel la. Njureel la. Te ñun nag wax dëgg Yàlla moom, franchement parler, sonn na, metti na. Sonn nan, metti na. Sonn nan, metti na. Réer moo metti. Ñun xamuñu. Waaye ñun rafet nañ njort ne xale yi ba léegi ñu ngi si géej, ñun rafet nañ njort lool. Ndax gaal gi dëgër na, machine bi dëgër na, waaye nag machine day, waaye machine day panne. Machine day panne. État bi nanu dimbale ngir Yàlla war a suuli ñu génne seen marine yi, ndax ñun dañuy fayloo impôt, ñu fay impôt, dañuy jënd carte gaal chaque at, dañuy changer, dañuy renouveler. Chaque at ñun li ñuy wax yëpp ñu ngi koy def, waaye ñoom defuñu seen devoir. Xoolal gaal gu jër ci Mauritanie ba ñëw fii nii ba léegi ay mool ñoo ko jàpp, ay mool Yoff. Du marine, du avion, du dara. Ba pare ñoom ñu ne ñoom ñoo ñuy surveiller, te lu ñu wax ñu defal ka. Loolu mooy état. Ñun xoolaat seen bopp, ñun ñii wallaahi ñun ñoo leen gën a nekk ay mool junne yoon. Waaye nag dafa am suñu compétence fu mu yem. Nan ñu dimbale ngir Yàlla, ñu jóg ñu xoolal na suñu doom yi. Suñu xol fees na, metti na. Ñun mënunoo dëj, mënunoo def dara. Te duñu dëj bu soobee Yàlla, ndax doom yi ñu ngi si biir géej gi. Doom yi ñu ngi si biir géej gi. Nan ñu jàppale ngir Yàlla war suul. Ñun suñu ministre bii moom bu mënulee na bàyyi. Ñun yi, ñun wallaahi bu ñu joxee ñu gérer. Metti na lool ba fu metti yem. Metti na de. Metti na lool. Waajur nag mooy wax. Moo tax mu demee nii. Wasalaam. Metti na.
Waajur mooy wax ba gis nga tuur na xéwal, comme ni ma waxoon sànq rek, dafa metti. Waaw, bu fekkoon ni nit ki sax bàyyeeku na fi, ñu xam ni kii Yàlla dafa jël bakkanam, dëgg la, bu boobaa lépp loo xamante ni warlu na ci diggante jullit ak morom dañu koy matale. Waaye tey di nga xamante ni noonu la xale yi demee, wallaay yéeme na trop, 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 trop. Ku leen mën a jàppale na nga leen jàppale, ku leen mën a soutenir na nga leen soutenir, ku leen mën a épauler na nga leen épauler. Ndax lu nekk rek, comme ni mooy wax léegi, xool ko sa bopp. Tey ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, tey Yàlla mën na dogal ñun ñi ñu nekk ci donkaasi gi wala bokk ci nguur gi wala bokk feneen fu mu mën a nekk, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñu nekk sur place bi nga xam ne moom la ñu nekk di jooytu wala bokk di wax seeni ay rakk wala bokk seeni ay doom ñoom ñoo nekk ci géej gi. Te bu boobaa it dañuy bëgg ku leen jàppale, ku leen soutenir. Kon tey ñii nga xamante ne waxee nañu ko, lu ne rek xool ko sa bopp ci bu fekkee mën nga leen dimbali, te xam ni moom Yàlla doo mëne sa boor, moom muy tële booram. Ku dimbali nit rek, waaw, li nga xamante ni Yàlla ji wax na ko ci ay payoor, ñun ñëpp xam nañu ko. Kon dañuy ñaanaat encore une fois que ñu gestu famille bi, ndax bu ngeen xoolee tey ku fi ñëwoon fii ci salle bi di nga xam ni ñu ngi wax sax waaye mënee wuñu ko ñoom, ndax ku si toog mu ngi kolu, ku si toog mu ngi sëngeem, ku si toog mu ngi timit, ku si toog mu ngi noppi. Ndax lan? Am na, waaw, am na loo xamante ni bëgg na ko wax te du ko mën a wax ndax ni mu demee. Bu fekkee amul leneen loo xamante ni mën nga ko ci dolli, ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, xanaa di gërëm waa Yoff ñëpp nag ak waa àddina yëpp fii ba Nouadhibou bu ñëpp nuy woo, ndax dan bokk si benn groupe boo xam ne dan naan kan ina pass international. Ku ne yëgoo ko rek da ngay wax lu la neex. État moo gën a xam li xew si géej gi. Tey de fii de moom bu ne woon gaalu clandestin nangam nangam, buñ ko jëpp bëggee jàpp dañ koy jàpp. Buñ ko bëggoon jàpp léegi dañ koy jàpp. Ñun ay mool la, ñun suñu baay mool la, suñu yaay mool la, suñuy jabar, ñun ñëpp mool lan. Xam nañ bu baax géej. Xam nañ bu baax géej li si nekk. Billahi wala wataal, ñun dañu bàyyi jàng ngir jàppale suñuy waajur, suñu doom yi tamit ñëw bëgg nu remplacer lu mel noonu. Bon, nan nu dimbali ngir Yàlla war a suuli. Nan nu dimbali ngir Yàlla war a suuli, ñu dimbali mool yi. Ñun suñuy doom ñu ngi si géej gi te dañ ko gëm ba léegi nag. Wallahi dañ ko gëm ba léegi de. Ndax ñun xam nañ géej, xam nañ li ñu leen jox, xam nañ ñiy dem géej. Waaw. Te xam bu baax, bu baax a baax a baax. Bu leen wanoon vidéo yi léegi ngeen bu baax a baax, xale yi xam, ñu xam géej lan. Xëy na nag nattu Yàlla moom moo ñëw moom, xëy na nag ndogal moo ñëw. Ndogal bi nag ñun ñu ngi koy jiin machine bi lan ko jiin ñun. Waaw, ñun ndogal bi moom ñu ngi koy jiin si machine bi. Machine bi moo am tolof tolof ñun si lu ñu jàpp ñun. Ndax xam nañu li ñu leen jox baax na, waaye machine day panne. Ñu ngi gërëm waa Yoff yëpp, di gërëm waa Sénégal yëpp. Wallahi waa Yoff moom jàpp nañ si ba mara day taali. Mbokk yi moom du ma leen gërëm, ndax ñun ñëpp ñoo bokk métit bi, ñoo bokk fii, yaay yaa ngi fi, bàjjen yaa ngi fi, doom yaa ngi fi, sët yaa ngi fi, ñëpp. Man mii di wax ak ñoom, man ak seen papa yi ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay, kër gi benn la. Man sama doom boo xam ne nii, am gis nga ko ndaw kooku noonu, remplaçant la rek, waaye fan yëpp demul woon géej. Xëy na nag Yàlla moo tudd loolu. Te wallaahi nag ñu ngi siy gëm Yàlla bu baax, ñun ay julli lañ de. Ñu ngi gëm Yàlla bu baax, xam ne nag ndogalu Yàlla moom bu ñëwee kenn mënu si dara. Waaye nag ndogal nag na si fekkal loxo bi, ndimbal nag na si fekkal loxo bi. État bi jàppale wu nu de.
Suñu gouvernement bi, ministre bi moom, franchement parler, bi jàlloon sax moo ko tane. Déggunu ko, gisuñu ko, dina informer nit ñi, xamuñu qu'est-ce qui se passe. Nanu génnee marine bi. Xam nga wax ne génne naa marine te ñun amuñu benn preuve, ñun loolu concerné nu. Marine yi nu taf yëpp, keroog sama doom bi demee seeti, taf nañ marine, waaye fi ñu tafee marine foofu mooy seeti gaal. Ndax loolu, ndax gaal ba dem tëf marine, foofu la marine mën a yem, ñun foofu la mën a yem, waaye marine mën a dépassé foofu. Nan nu dimbali ngir Yàlla war a suli, suñu doom yi ñu ngi si géej gi. Nan nu dimbali ngir Yàlla war a suli, ñu jox seeni moyen ñu dem xooli suñuy doom. Ñun loolu la leen ni, ñun bëgguñu dara, ñun suñuy doom rek lañ soxla. Te ñun gëm nañ ñu mu ngi si géej gi. Nan nu jàppale ngir Yàlla war a suli ñu. Asalaamaaleykum, ñu ngi gërëm nag waa Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn, Yoff ñëpp ngi ñëw 24 heures sur 24. Ñun nelawuñu, fanaanalu tenul, te lépp lu si war ñu ngi koy def. Waaye nag gisoo say doom ba pare bëgg si ñàkk yenn yi dafa metti. Gisuñu état, ñun état lan, lii lépp état lañ koy sikka. Ndax ñun ñu ngi def seenu devoir de, waaye ñoom lu nu bëgg a faj ñu ngi koy faj. Xëy na nag ñun nag ay mool lan, waaye nag ñu ngi koy walla te xool ñu ngi siy fier. Suñu doom yi nan nu dimbali ngir Yàlla war a suuli, ñu wëral nu ko. Ndax bi dafa doy, nan nu wëral suñuy doom. Metti na de. Wër koo gisul moo metti. Wër koo gisul moo metti, billahi wala taalaay. Nan nu dimbali ngir Yàlla war a suuli. Foofu laa yem.
Ñu koy jaajëfal. Bu fekkee amul keneen koo xamante ni mën na ci toog rek ñu tëj, te xam ni message bi jàll na. Kan moo ci waaw, kon ñu bàyyi suñu grand bi tëj ko. Acca, ba tey ñu leen di jëlal réaction famille bi. Kii nijaay la ci ñaari xale yi nga xamante ni ñoom it des nañu ci gaal gi. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ginnaaw bi ñu ko masawoo li nga xamante ni moom la ñu bokk, ñu dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax. Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Waaw. Boo ñu doon ñëwaatal ci jëf ji nga xamante ni moom moo am ni ki aljuma ak tey, lan nga ñuy wax?
Ah, xanaa di dellu di santaat Yàlla suñu borom rek. Waaw, di santaat Yàlla suñu borom, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbir mi nag metti na. Comme sama ki fi jóge léegi sama nijaay la, comme ni mu ko waxee rek, xale yi dañ demoon jeudi géej. Biñ demee ci jeudi bi, léegi war a teeraat ci ay 21 heures ba 22 heures. Mais Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, ah, xaj na lee nattu moo ñëw. Parce que am na ay gaal yoo nga xamante ne bii sax, benn gaalu fele-fele boo nga xamante ne bii ñoom nee nañ xale yi romb neen à 19 heures, à 19 heures di daw di comme ça di teer si, nee na romb nañ leen. Mais xaj na leen nag diggante boobu ba jàpp ay 20 heures, 21 heures, xam naa ci la ndog-ndog ñëw. Mais presque dans la norme booy waroon nañoo mën a arriver ay bon ay côté 21 heures wala 22 heures. Parce que gaal dañuy dem ba 11 heures sax, 11 heures si guddi gars yi dañ ko daan teer. Mais Yàlla mi dara tëwul nag, xam naa ndogal moo ñëw ci diggante bi rek. Waaw, mais man nag, man ci li ñu wax moom, problème mu machine daal moom la ñuy xalaat ni problème mu machine la, parce que booy ay jàmbaar lañ te ay mool lañ. Waaw, ñun ñi nga xamante ni bii ñoo yebal booy yi, ay booy yi ñun xam nañ leen bu baax seen njàmbaarte. Waaw, seen njàmbaarte xam nañ ko bu baax a baax, parce que ñaar ñi doomi Ismaïla, Ismaïla nijaay la si man. Waaw, ñooñu samay doomu nijaay lañ. Mais keneen ki Baye Sàbbe, kooku sama jarbaat la. Waaw, sama jarbaat la. Metti na nag, mais nag dañuy jël lépp teg ko ci loxo Yàlla suñu borom. Waaw, parce que Yàlla, ñun mën nañoo programmer, Yàlla suñu borom programme ay programme, te programme Yàlla mooy exister. Mais ñun moom suñu programme moom, waaw. Mais daal dañuy sant Yàlla. Dañuy
Ku wax dina wax ni ñoom seen xel newul woon ci dugg ci gaal yi pour dem Espagne. Képp ku wax day wax loolu.
Non, non, ñooñu seen xel nekkul ci dem Espagne. Yàlla xam na loolu, seen xel nekku ci. Waaw, seen xel nekku ci. Dañ demoon rek pour dem liggéey ji rek ñëw. Waaw, pour jox seeni waajur rek, parce que képp ku jóg rek waajur moo la tax a jóg. Waaw, ku jóg fii rek waajur moo tax nga jóg. Waaw, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Mais Yàlla moo ñëw ak nattoom rek. Waaw, Yàlla moo ñëw ak nattoom. Te puis tamit ñoom it seeni kilifa, wax dëgg Yàlla, ñu gëm Yàlla lañ. Waaw, Ismaïla gëm na Yàlla, Ndey Jóob, Marème Anne, waaw, ba ci Issa bi nga xam ne moo jur Baye Issa bi nekk Espagne, wax dëgg Yàlla, gëm nañ Yàlla suñu borom. Waaw, gëm nañ Yàlla suñu borom bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, xam nga mu nekk message boo xamante ni képp ku wax rek day wax la même chose. Dara sababul tey seen sortie bi pour ku leen dimbali seen doom yi nga xamante ni des nañu ci géej gi. Boobu ba tey ñoom am nañu yaakaar que ni ñu ngi ci jàmm wala bokk ñu ngi ak seen i bakkan, te loolu lañ leen di ñaanal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, te di ñaanaat encore une fois que yal na leen Yàlla ñiit, te bu leen ñiitee it yal na leen fekk ak bakkan. Yàlla mën na lu nekk, te nañu am njort bu rafet rek. Waaw, bu fekkee amul loo fàtte ñu tàggatoo.
Léegi fi may dal si waat rek mooy que ni comme ñun tëmbal nañ ay gaal te gisuñu leen, fi mu nekk ni ginnaaw Yàlla ak yonante bi, état rek moo ñu mën a jàppale. Waaw, état rek moo ñu mën a jàppale. Ñu tëmbal marine gi, hélico bi naaw.
Waaw, xool côte zone Cap-Vert bi noonu ba romb Cap-Vert. Waaw, diggante boobu noonu ñu dimbali ñu rek, xoolal ñu suñu doom yi foofu noonu pour ñu mën a dellusiwaat. Waaw, te maa ngi ñaan tamit, maa ngi gërëm tamit waa Yoff. Waaw, maa ngi gërëm waa Yoff parce que waa Yoff wax dëgg Yàlla, ah, ñu jar a gërëm lañ. Waaw, ñu jar a gërëm lañ parce que nit amul lu dul mbokkam. Te maanaam dañ ni dëkkandoo mbokk la. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi dëkkandoo yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñuy masawu. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon tey jii nii, man leer na ma ni man buñ sañoon tey suba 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 xale yi ñëw. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla fay leen yiiw. Tànk yi kenn ku ci nekk, tànk yi mu jóge këram ba dox ba ñëw fii, Yàlla na ko Yàlla bindal ay yiiw ci barke Seydina Muhammad. Waaw, metti na nag, mais nag na jël lépp teg ko ci loxo Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy rabbi samawati wal ard wa ma baynahuma. Waaw, Yàlla rek mooy Yàlla. Waaw, bàyyee nañ lépp ak Yàlla suñu borom. Yàlla na Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, mu indiwaat leen ci jàmm ak salaam ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbal alamin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi nga xamante ni ñaan nañu ko ñoom ñëpp ak ñun ñëpp. Kenn xamul ban gémmiñ moom barke. Kon liñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaanaat encore une fois xale yi, Yàlla na leen Yàlla ñit, te bu leen ñitee it Yàlla na leen fekk ak bakkan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu leen di masawuwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu bokk. Bi ñu ko yëgee ñëw nañu fii, ñu jéem a saafonteeg famille bi, jéem a waxtaan ak ñoom. Dégg nga li nga xamante ni ñoom loolu la ñu wax. Ñu ngi woowaat encore une fois état bi, ñu ngi woowaat ñi nga xamante ni képp koo xamante ni war nga ci mën a appuyer sa doole rek ak sa mën-mën pour xale yi ñu gis leen ci jàmm. Kon ñu ngi leen di ñaan loolu. Jërë ngeen jëf. Waaw. Waaw, xoolal, ñu jotaat fi benn information boo xamante ni c'est bon à préciser, ndax loolu ça prouve que ni xale yi amuñu woon xemmemteef wala boog volonté wu bëgg-bëgg wu dem Barça, ndax kenn ci ñoom papaam defoon na ay jéego ba wutaloon ko visa mu waroon tukki. Kon kooku mën nañu am yaakaar que ni buggul woon jaar ci gaal gi pour dem foofu nga xamante ni moom mooy ci Espagne. Boo ci mënee ñëwal tuuti.
Waaw, noonu la demee. Kooku moom wax dëgg Yàlla, bu ma yewoon sax ñoom ñett ñëpp kenn jëlul woon volontaire pour dem Espagne. Liggéey kese moo leen yóbbu woon, parce que papa moomu sama jarbaat la, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam wax dëgg Yàlla ci kàttanu suñu borom defaraloon na ko visa am ak léppam, ay kayitam yëpp pare woon na. Waaw, pour moom mu yóbbu ko Espagne. Waaw, mais jóguñu woon pour dem Espagne, Yàlla xam na loolu. Waaw, xanaa Yàlla moo ñëw ak ay ndogam rek. Waaw, Yàlla moo ñëw ak ay ndogam, mais demewul noonu wax dëgg Yàlla.
Xam nga loolu dafa baax ñu soulever ko, ndax dafay tax ñi nga xam ñoom ñooy seetaan gën a xam ni xale yi seen génnoon boobu duggoon ci ndox mi du woon pour dem Espagne. Loolu baax na que ngeen wax ko. Kon encore une fois ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité que bonne volonté yi, dañ leen di woowaat rek, ñaan leen ko, ndax ñun it seen i njaboot lañu. Tey ñoom fi ngeen nekk ñun lañ fa nekkal, ñoom fi nga xamante ne ñoom fii fa leen Yàlla teg, ñoo tax ñu teg leen fa. Kon nañ ñu gëstu xam ni ñii ñi ngi ci situation boo xamante ni jar na ñu gëstu leen. Lu ngeen mën rek ci def ko, xeebuñu ko. Wàccee marine bi ci géej gi, wàccee hélico yi pour ñu mën a xool ñi nga xamante ñoom ñoo des ci géej gi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla ñit ak jàmm incha allah.
Waaw, amin, ñuy wax amin rek, ñuy wax amin. Waaw, affaire yi moom wax dëgg Yàlla metti na trop. Waaw, metti na trop. Mais nag nit ñi ñu xam ne rek ñoom jóguñu woon pour dem Espagne, dañ jógoon pour dem liggéeyi pour seen waajur. Waaw, parce que comme ni ma la ko waxee woon noonu rek, parce que kenn ki wax dëgg Yàlla papaam liggéeyanti woon na ko ba mu war a dem ba ay visa am léppam sax pare woon na. Waaw, jour rek la doon xaar. Mais nag Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko moo ñëw ak ay ndog-ndogam. Waaw, mais jóguñu woon pour dem Espagne nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa di ñaan rek Yàlla na leen Yàlla suñu borom indiwaat rek ci suñuy loxo fii, Yàlla na leen Yàlla suñu borom indiwaat ci suñuy loxo ci barke Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla di rafetlu tamit yéen seen liggéey, seen média bi, maa ngi leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na gën a jëm ca kanam, Yàlla na dem ba romb foo seen njort fa mu yem, mu romb foofu ci barke Seydina Muhammad. Télé bi Yàlla na dem ba doon ay télé yu baree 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 bare, te ñu fi nekk tamit Yàlla suñu borom wéral leen, wéral seeni cër. Waaw, Yàlla defal leen sutura bu yóbbu télé ba ca kanam a kanam a kanam ci barkeb rabbi samawati wal ardi ma baynahuma.
Amin yaa rabbi, yàlla na Yàlla boole ñu ñaan gi incha allah. Kon gis ngeen ko, lii moo amoon fii nga xamante ni moom mooy ci Yoff. Bi ñu ko yëgee ñëw nañu fii di jaajëfal laay bu baax, ndax moom suma benn grand la xamanteel xalifa moom la woo waxtaan ak moom ñëw fii. Waaw, dégg nga, voilà, xam nga.
Ablaye Mbodj moomu noonu sama jarbaat la. Waaw, sama jarbaat la. Waaw, xale bii tamit doomu bàjjanam la. Waaw, non, ay doomu ndeyam la. Ki dem nii doomu ndeyam la. Waaw, seen ñaari yaay ñoo bokk. Man mii sama jarbaat la.
Waaw.
Moom it ñu koy jaajëfal ci geste bi nga xamante ni def na ko, ndax lii rek la nit mënal moroomu nitam ci bu nekkee ci yenn situation yi, mu xam ni bu ci appuyer lii rek dina am benn loo xamante ni dina ko ci apporter. Moom it ñu koy jaajëfal bu baax, di remercier xalifa mi nga xamante moo ñu booleeg moom, di remercier tamit waa kër gi ñoom ñëpp bi ñu fi yegsee teerul nañ ñu, teral nañ ñu, maanaam teg nañ ci ay conditions yu baax. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ni lii moo amoon tey fi nga xamante ni moom mooy ci Yoff, te di ñaanaat Yàlla encore une fois xale yi Yàlla na leen Yàlla ñiit, te bu leen gisee it Yàlla nañ leen gis ak bakkan. Yàlla mën na ko. Waaw, nit réer na ay at, asuma ak ay fan yu néew yi. Nit réer na ay at, Yàlla ñiitaat ko ba mu ñëw ak bakkanam. Yàlla na fi Yàlla féetew at ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi nga xam ne ñoo réer. Kon Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, jërë ngeen jëf.